Magam bi numéro am nu mu jeexee moom moo ma woo léegi.
Adamo, ça va? Maa ngi nii. Man la Mamita, man la Mami.
Waaw Adamo, ça va? Waaw, mala magu mami.
Allo.
Allo mami.
Allo. Waaw.
Waaw mami, yow ban lay woo booba tey, foo nekkoon?
Non, boobu dafa fekkoon ma tëdd bu yàgg.
Ah, yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Ok, yow ak kii ni borom numéro bi, lu ngeen bokk, ndey ak baay?
Ah.
Yow borom numéro bi, lu ngeen bokk, ndey ak baay?
Dégguma.
Yow ak borom numéro bi, lu ngeen bokk?
Allo.
Waaw, ma ne lu ngeen bokk yéen ñaar?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, lépp jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Ok, benn première question bi may def mooy maanaam yow vidéo yi nga yónnee woon, yow ya ngaa jekk-jekk def ko wala waa ji moom moo la wax ngeen def ko?
Ah.
Vidéo yi nu mu demee laa bëgg nga expliquer ma, maanaam yow yaa def vidéo yi, moom yow dalaa neex nga def ko wala waa ji moom moo la ko laaj ki nga doon génnal pour mu nga def ko?
Non, neexuma ma def ko de. Boobu man ak sama benn xarit ñoo nekkoon, affaire yooyu noonu du genre.
Waaw.
Kooku du sama copain de, kooku man xaw ma ko sax, mosuma koo gis.
Du sa copain ngay def ak moom loolu, lan moo tax?
Dégguma.
Lan moo tax nga defal loolu bu dee du sa copain?
Man sax xaw ma ko sax, billaahi.
Mais xamoo ko, dama ne lan moo, pourquoi yow lan moo la dugaloon ci loolu, lu tax nga mën a def loolu, loolu laa doon laaj.
Non, sama benn xarit man moo envoyé vidéo yi.
Waaw, mais vidéo bi yow yaa ci nekk, sa xarit newu ci.
Waa, vidéo bi man maa ci nekk, mais jour boobu man ak moom ñoo nekkoon.
Mais lan moo tax ngay nangu sa xarit di la vidéo, nga xamoo copain bi mu di ko yónnee, pourquoi loolu?
Non, vidéo wu ma de, man maa def vidéo bi man.
Waa léegi ba nga defee vidéo bi, yow kan nga ko yónnee ba vidéo yi yegg si man?
Vidéo yi sama benn xarit moo ko envoyé, man yéeguma ko woon.
Waa léegi kan la ko envoyé?
Si laa dem sama man kooku xaw ma ko, mosuma koo gis.
Mais yow vidéo bi kon koo ko doon defal, nan ñëw ci point boobu.
Vidéo bi defaruma ko kenn, dañoo toog man ak samay xarit ñu am envie foo affaire yooyu noonu du genre.
Waaw.
Léegi après ñun ku nekk def vidéo bi, léegi man sama bos lañ tas.
Sa bos lan tas?
Sama bos lañ tas, waa envoyé ko kooku, man ku góor kooku envoyé na ma message un jour di ma menacé naan man yow dinaa la yàq, affaire yooyu noonu du genre, mais man gëwuma ko woon parce que man xaw ma ko.
Léegi ku góor ki la doon menacé, fu mu dëkk?
Man xaw ma ko, kooku xaw ma ko, mosuma koo gis, xaw ma sax nu mu mel.
Ok, mais vidéo yi ba ngeen koy def yéen ñett ñëpp a def vidéo?
Vidéo bi ñun ñëpp la, du man kese de, du ñun ñëpp la.
Ok, léegi vidéo yu bëri la daal, ku nekk si yéen maanaam da ngeen doon def ay vidéo ni yéen ñëpp rek di foowee seen bopp, yow ñu tas sa bos.
Voilà.
Ok, léegi yow lan ngeen si jublu woon ci vidéo bi?
Dara, vi def jubluwuñ si dara.
Waa léegi xam nga da nga ne vidéo yi yéen ñëpp a def, mais man dafa am lu ma jaaxal, maanaam vidéo bi appel vidéo la.
Ah.
Vidéo bi appel la, maanaam ku góor ki tamit da ngeen doon làq kanamam, mais moom tamit mi ngi yëngal koy bi.
Appel vidéo.
Waaw.
Appel vidéo.
Appel vidéo la, du vidéo de, damaa bëgg nga leeral ma loolu.
Appel vidéo.
Appel vidéo la, du vidéo, maa ngi nii jàkkaarloog moom, waa ji da ngeen a nëbbu kanamam.
Waa ji dañoo nëbb kanam.
Da ngeen a nëbbu kanamam, moo ngi nii di yëngal koy bi, mais da ngeen ko nëbb, yow rek yaay feeñ.
Ah, boobu de moom fàttalikuma ko.
Bàyyil ma yónnee la ko nga gisal ko sa bopp.
Ah.
Ma yónnee la ko nga gisal ko sa bopp.
Xaaral, maa ngi koy waaw.
Appel vidéo la de, dama bëgg nga wax ma lu leer bala ma koo teg, man duma fen, dama la koy teel a wax.
Waaw, dëgg la kon, dëgg la.
Non, xam nga lan laay bañ, ay danoo sunu xarit danoo groupe.